Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk, dafa am lu ma la bëggoon a fàttali, lu am solo, muy Yàlla subhaanahu wa taala, le fait que mu yónni yonent yépp, dale ko ci maam Aadama ba ci ki mu mujjee yónni, muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp benn mission lañu nekkoon. Mission boobu mooy lan? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala li mu wax naan: "Walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasula an ya'budu llaha wajtanibu taaxut." Yàlla mu ne dëgg-dëgg yónnee naa ci bépp xeet, fi kulli ummatin rasula, ci bépp xeet yonent. Yonent boobu bu ñëwee, lan lay wax ak lan moo tax ma yónni ko? An ya'budullaha wajtanibu taaxut, nañu jaamu Yàlla te moytu lii di taaxut. Taaxut nag mooy lépp loo xamante ni danga ko teg mu nekk barrage ci sa diggante ak sa borom. Yaa xam mu nekk jinne, yaa xam mu nekk nit, yaa xam moo xam lu mu mënti doon. Loolu moom la ñuy tuddee taaxut. Nit ki léeg-léeg sax alalam mën na nekk taaxut ci moom. Am na ñoo xamante ne dañuy jaamu alal, seen alal lépp lu mu leen sant, moo xam luy mooy Yàlla wala lépp lu mu leen sant rek, wala ñuy jaamu alal, nuñ ko mënti amee baax na. Bu fekkee ne jaral na leen ñu weddi Yàlla sax, ñu def ko. Am na ñoo xamante ni seeni njaboot, seeni soxna, am ñoo xamante ni ay nit lañu samp palaasu Yàlla. Nit kooku lu mu leen digal, moo xam mu neex Yàlla, moo xam mu naqari Yàlla, moo xam lu mu mënti doon, dañ ci nekk. Loolu taaxut la. Am koo xamante ne ay xërëm, am koo xamante ne ay jinne, loolu taaxut la. Nga xamante ni lu naqari Yàlla rek la lay digal. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëwoon di woo ahlul kitaab, mooy ñi nga xamante ni dañ leen joxoon téere ak yéefaru démb yi, ñi mu jamononteeloon, di moytandiku looloon leen loolu. Moo tax mu ne leen: "Qul yaa ahlal kitaabi", yéen ñi nga xamante ni lañ joxoon ay téere, moo xam ñi nga xamante ni dañ leen joxoon téere ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam wala ci yonent Yàlla Muusa. Mu ne leen: "Taalaw, kaay leen, ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum", ci kàddu goo xamante ni ñun ñëpp ñun ñoo ciy yem. Mooy lan? An ya'budullaha, mooy lan? Allah na'buda illa Allah, kenn du jaamu kenn ku dul Yàlla. Wala yattaxida baaduna baadan arbaaba min dunillah, kenn du jàppee kenn Yàlla. Man mi leen di woo duma leen jàppee Yàlla, yéen ñi may woo tamit doo leen ma jàppee Yàlla. Wala nushrika bihi shay'an, te duñ ko bokkaaleeg lenn. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la woowoon ahlul kitaab yi. Naka noonu ci loolu la doon xareeg yéefar yi. Mbokk, lan moo waral yéefar yi dugguñu ci lislaam? Ku nekk war na ci bàyyi xel, ndax pour wax laa ilaha illallah rek, xoolal ni mu yombee, waaye léeg-léeg mu jaral nit ki ñu takk ko ci xare, ñuy xeex ak moom ba rey ko te du wax laa ilaha illallah. Kon moo lay wan ne nekkul ne jëmmi wax ji rek la Yàlla soxla, déedéet. Waaye laa ilaha illallah dafa am loo xamante daf koy jàngale, am loo xamante ne daf koy bañ, am yi mu bëgg. Moom moo taxoon ñoom mënuñu ko woon wax, parce que xam nañ ne bu ñu waxee laa ilaha illallah, suñuy ñaanati Yàlla lañ war a ñaan, du ñu ñaanati seen benn xërëm. Bu ñuy sàkku taw, ci Yàlla lañ koy sàkku, duñ ko sàkku ci benn xërëm. Bu ñuy xettaliku, ci Yàlla lañuy xettaliku, duñ ko sàkku ci beneen xërëm. Lépp seen aajo yépp ci Yàlla lañ koy wékk. Moo tax ñoom ñu waxoon ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam aja'ala al alihata ilahan waxida, moo ndax da ngay def suñu yàlla yi mu nekk kenn. Ñoom mënuñu woon d'accord yàlla mu nekk kenn, yore taw, yore wërsëg, yore asamaan si, yore ngelaw li, yore wërsëg yi, yore yeneen mbir yépp. Ñoom mënuñu woon d'accord loolu. Ñoom li ñu xamoon, li ñu jàpp mooy dañoo jàpp ne ku nekk dafa war a am benn fonction bu mu war a def. Yàlla bu nekk dafa am loo xamante ne moom la war a def. Bu ñuy tukki, fan lañ war a dem pour mu defaral leen seen tukki? Bu ñuy wut wërsëg, am na fu ñuy dem. Noonu lañ ko jàppoo woon. Waaye léegi nañu xool suñu jullitu léegi, dañuy wax laa ilaha illallah ba pare yéefaru màkk yi sax ñoom ñoo leen gën a comprendre laa ilaha illallah. Ndax ñoom li taxoon ñu bañ koo wax, comprendre ko bu baax moom moo taxoon ñu bañ koo wax. Waaye léegi jullit day wax laa ilaha illallah ba pare di ñaan keneen ku dul yàlla ku génn àdduna. Day wax laa ilaha illallah di sàkku ndimbal wala sàkku doom ci keneen ku ko mënul ku dul yàlla. Naka noonu tamit day dem di xettaliku ci keneen ku dul yàlla, moo xam lu mu tiit ci àddunaam la, moo xam lu mu tiit ci àllaaxiraam. Beneen mbir bi moom mooy que ne bu nekkee ci xat-xat, keneen la fay wóolu. Léeg-léeg sax nga dégg nit mu ne man juróom-ñaari diw bu ma ko waxee rek sama aajo day faju. Mbokk, xam nga ni kooku xamul laa ilaha illallah. Te laa ilaha illallah dafay bañ loolu lépp. Laa ilaha illallah dafa nekk loo xamante ni lu fiir la. Laa ilaha illallah boo ko waxee mooy dàq nga keneen ku dul yàlla, samp fi yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla mu nekk yàllay dëgg, moom nga war a sàkku ndimbal, moom nga war a xettaliku, moom nga war a yaakaar, moom nga war a ragal, moom nga war a musloo, lépp ci yàlla nga ko war a delloo. Comme ni ko suñu maam Ibrahima alayhi salaam waxee: qul inna solaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin. Mu ne waxal yow sama julli ak sama rendi ak sama lépp daal yàlla laa ko jégleel, yàlla moom moo ko moom, laa sharika la, duma ko bokkaaleeg lenn. Kon jullit bu xam laa ilaha illallah dëggantaan nii la koy dundee, mooy léppam da koy jébbal yàlla subhaanahu wa taala. Léegi sax da ngay gis koo xamante ne danaan jullit la ba pare di jébbal boppam keneen ku dul yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala rek lañ war a jébbal suñu bopp. Moo tax buur boobu noonu nekkoon ci jamono yi yonent yàlla Suleymaan, Balxiis, buur bu jigéen boobu ba nga xamante ne ba muy tuub waxul ne maa ngi jébbalu ci Suleymaan, déedéet. Wa aslamtu maa Suleymaana lillahi rabbil alamin, loolu la wax. Maa ngi jébbalu maa ngi ànd ak Suleymaan di jébbalu ci yàlla mi nga xamante ne moom mooy borom mbindeef yi. Kon yàlla dong lañ war a jébbalu. Naka noonu su jóot, yaakaar, yeneen mbir yi nga xamante ne doomu aadama yi léegi, jullitu léegi ñi ngi koy defal seen moroomi doomu aadama yépp, yàlla lañ ko war a defal. Moom moo tax dañ naan yéefaru démb yi ñoom ñoo gën a comprendre sax jullitu tey laa ilaha illallah. Yàlla nañ yàlla may dégg ak topp, xamal ñu baat bi, moytandiku loo ñu lépp loo xamante ne baat bi daf koy tere, tënkuñu ci lépp loo xamante ne baat bi daf ko bëgg. Barakallahu fikum.